Diatta mooy ndaw li nga xamante ni bi ASP la doon liggéey ci wàllu travaux communautaires yi foofee ci àllub Casamance ba rebelle yi daal di koy enlevé. Ba léegi ñu ngi dunde di am yaakaar, ay njabootam tiit nañu, waaye dootul yàgg xëy na ñu mën koo libéré ndax négociation yi ñu entamé. Ñu fekk ca Casamance Abdourahmane Diallo.
4 fan yi nga xamante ne mu ngi ci loxo yi ay nit yu César Atoute Badiate, ndaw bile di Barthélémy Diatta nekk agent de sécurité de proximité, ñu ngi koy teg loxo dibéer bi ñu jënd ca Santhiaba Manjack, ci jamono ji nga xamante ne mu ngi bokk ci ay liggéey yu ñu doon amal ci village zone bi nga xamante ne askan wi daw nañu làkku depuis atum 1992 ndax conflit bi ca Casamance. Yooyu les travaux communautaires, li ko tax a jóg mooy fexe waajal dellu si bu askan wi nga xamante ne daw nañu làkku. Ginnaaw bu ñu yigee li ni mel, l'armée nationale daal dina wàcc ci terrain bi. Ci boobule jamono, askan wi ñoom ñu privilégié li nga xamante ne moom mooy dialogue bi ak ravisseurs yi ngir ñu libéré ndaw ASP bi le. Bu ñu sukkandikoo ci sunu ay source, Barthélemy mu ngi ci jàmm bu baax a baax. Famille am bi nga xamante ne fas yéenewul yéeyu yàbbi ci bile enlèvement, muy am njort bu rafet ni Barthélemy dinañ ko libéré ci fan yi ñu dëgmal. Di fàttali ni genre enlèvement yi doonul guléet ca front sud, foofee nga xamante ne ñu ngi fàttaliku ba tey enlèvement bu 12 démineurs yu société sud-africaine Mekem àjjuma 3 fan ci weeru mai ci atum 2013 ca village bu Kaylu bi nga xamante ne diggantewam ak Ziguinchor mu ngi war a toll ci 15 ci ay kilomètres.
Abdourahmane Diallo. Alors Birahim, ñu ngi am yaakaar xëy na ci négociation yi mën a tax ñu libéré kii di Barthélémy Diatta.
Waaw, yaakaar lañ ci mën a am ak ay négociations yoo xam ne du lépp la ñuy wax ci kaw. Li ñuy wax wàllug diplomatie da ciy am, wàllug waxtaan jubóo da ci am, parce que intérêt wu Sénégal ak autorités yi mooy fexe ba kooku nga xamee ni dañ ko téye di doom réewum Sénégal, ñu fexe ba libéré ko. Am na nag loo xamee ni buñ ci àggee, waxtaan lay ala kulli faw mu am, donte ña ngay jàkkaar lool bu doon sa sago da nga leen di faagagal ndax ñu dakkal li nga xam ne moom mooy exaction yu bande armée, parce que muy rebelle wala ex rebelle wala lu mën a doon, lu ñuy wax dañuy naan ay bandes armées la ñu jamono ji, parce que lay seen jafe-jafe mooy fa ñu doon jëlee xaalis di seeni source de financement, seen économie de guerre, loolu la ñu amatul. Faw kon ñuy seet yeneen i anam yi nga xam ne ci la ñuy jaar pour mën a xaw a suqandiku te xaw a dund tuuti. Loolu moo lay mooy tax souvent muy am yu ni mel. Léegi rayatuñu nit directement, dañuy jël otage, après nag teg la ay kii ne la nag da nga war a fay nangam wala da nga war a def nangam wala est-ce que da nga war a libérer kenn koo xam ne dafa bokk si ñun pour ñu bàyyi sa otage boobu. Waaye yooyu nag ay négociation lay doon. Souvent nag li ñuy woowee secret da ciy am, day am loo xam ne du lépp la ñuy mën a wax.
Ñu dem ci diwaanu Louga, am na fa ñaari ndaw yoo xam ne dañ leen a fekk ñu lap ci benn sayaan, xeetu teen yu ndaw yooyu nga xam ni moom la ñuy tànqe ndox. Muy kenn ki am 14 at, ngeen baal ma, kenn ki am 37 at. Muy wenn tiis woo xamante ni bi Gëlaay Si la moo ciy dellu soit ak ñun, mooy suñu ndaw ci diwaanu Louga.
Bundu Wula de di dëkk bu nekk ci diggante commune bu Cepp ci département bu Kébémer ak bu Léona nekk ci département bu Louga. Jéye am na fa ci alxamis ji bi 11 waxtu di jot. Ñaari nit yu ñu ne ci mbayum dër lañ doon yëngu ñoo tàbbi ci seyaan di teen yu ndaw yi ñuy wutee ndox ngir roose tollu soble yi. Gannaaw ba fa seen bidon essence tàbbee, ñu ko doon jéem a génnee, mu xëjloo leen ba ñu jaare fa faatu. Ki gën a féete ndaw nag toll ci 14 at la ñu ne moom la ñu njëkk a yoor. Gannaaw diir bu yàgg déggatuñu ci moom dara. La rakk papaam bu toll ci 37 at di Amadou Sow te diw turandoom sax duggoon di ko seeti, moom it far jaare fa faatu. Jamono yi nag sapeur pompier génne na ñaari néew yépp ba indi leen ci morgue hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Tax sax gendarmerie bu Léona tijji ci ab l'enquête.
Galaye Sylla maam, mu mel ni kon méthode xëy na ni ñu doon bayee mu ngi des ba léegi di def ay victimes, ndax ay nit yi dugg ci seyaan di tànk ndox, xëy na maîtriser wuñ suuf si ak yooyu def ay victimes. Donc muy risque ba léegi yoo xam ni moom la béykat yi yenn saa yi di jël.
Waaw, c'est la risque bi ñoom comme ni nga ko waxee noonu, jël nañu ko. Malheureusement gis nañ victime yu muy def. Alors ci gox yooyu nga xam ne foofu ñu nekk, commune ba au moins war na mën a leen mën a taxaw, donte saa soo leen waxee ñu ne nii du suñuy prérogative, ñun amuñu doole boobu, mais au moins ñu war a mën a am nañu taxawoo li nga xam ne moom mooy béykat yi. Bu jaree ñu daal di koy clôturer, ñu daal di koy clôturer, mais bu jaree ñu am si lu nga xam ne ni dañu koy def muy pomper ndox mi ba muy ñëw ci fii nga xam ne mooy si baykat yi. Ndax nag dafay mel ni rek mooy sunu mbalka yi nga xam ne.
Moo doon nekk fii ci banlieue bi, nga xam ne dañ fay ndoxu taw yi fa la ñuy daje. Ay victimes daan na ko def, mais bi ci gars yi jógee daal di koy clôturer, uti ay matukaay, yaakaar naa ne defatul benn victime. Comme nag si côté yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax, uti ay jumtukaay, matériel yi nga xam ne mën nañ ko si def di pomper ndox mi. Jaratul ñuy yegg ba ca bërëb ba di muy def ay victime, mais mën nañ ci pomper ndox mi muy génn ba fa ñuy bàyyee. Yaakaar naa ne loolu it bi ñu ko defee dina mën a muccal xale yi nga xam ne ñoo ciy faatu.
Transport, ñi nga xam ñooy responsable taxi Allo Dakar yi rafetlu wuñu li nga xam ne mooy grève bi fi amoon ci wàllu transporteurs yi. Démb la ñu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, ndax dañoo jàpp ni yu mel nii bu amee muy xëccoo bras de fer, kenn du doon victime bi ku dul population bi. Ibra Fall mooy seen vice président, mooy vice président association bi leen boot. Ñu teewlu ay kàddoom.
Xam te ni tey ki en otage la, ndax réew mi fi mu toll nii nga bëgg a banque say loxo ci benn affaire. Kon yow ñu ngi lay santaat ci xamoo ko, ñu ngi santaat population, mais ñu duñ ko nangu. Nous sommes contre tout ça. Dootul dem benn grève ci loo xamante ni tegu ci yoon. Li nga xamante ni moo am nga dogal ko, charte la, am na luñ ci war nangu, am na luñ ci war a nangu, mais buñ ko nangul tamit dañ ko toog ñu waxtaane, mais duñ koy ñëw tego, parce que lépp loo ci def xañ ne pour ñu nekk ci jàmm ak population bi nekk jàmm, parce que population bi sa famille mu ngi si, sama famille mu ngi, famille beneen mu ngi si. Kon lépp lu waay di def pour famille population bi nekk jàmm, ñu dañ ci ànd ak yow. Suñu gisee loo xam te lii nag dañuy handicap ba du ñu jàll, dañu woote waxtaan ba waxtaan ak yow ba déggoo, comme ni nga woote woon waxtaan. Ñun pare nañ pour lépp, pare nañ pour dialogue, pare nañ pour toog waxtaan. Lépp loo xamante ni sa soxla la doon suñu soxla, ba nga xamante ni lépp loo fi soxla transport ñu doxal ko mu waree. Te yaakaar naa ni soo seetloo lii nga demandé population bi grève bi nan la demee si ñoom ñi nga xam te ñoo nekkoon ci terrain bi, ñoom del la wax li am lépp. Duñ leen yàqal, duñ leen xajamal, duñ leen def leen, dañ leen tëj.
Birahim, xel mën naa nangu li ñu xalaat wala, parce que nee nañu à chaque fois mu am grève, population bi ñoo nekk victime, donc ñoom ànduñu ci.
Waaw, ñoo yee bañ cee ànd. Ñi nga xam ne dañuy grève tamit seen droit la ñu grève, waaye comme am na ay waxtaan yoo xam ne ñu ngi ci, je pense que bu waxtaan amee foofu ñu dakkal li nga xam ne moom mooy grève boobu. Am na lu ñu dig Serigne Mountakha Mbacké Bachir, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci grève bi, bu ñu fa demee am na loo xam ne ñu ngi koy waxtaan ak nguuru Sénégal. Li ci ëpp importance mooy nañ fexe ba victime yooyu ñuy wax di askan wi, ñu mën leen a woyofal mbir mi. Mais duñ ci yem ci askan wi, parce que am na ñuy grève, am na ñoo xam ne nee na ñoom grève ñu ngi dawal, yore seen i oto di dawal, di jël seen i client di yëpp. Mais nañ fexe ñooñu tamit ñu mën leen a sécuriser. Am na ñu ci jàpp fan yee passé parce que dañoo ñëw di saccager lu ci mel ni ay busu Dakar Dem Dikk. Mais au nom de quoi man may grève, ma ne pas forcément Mansour da ngay mën a ànd ak man ci grève bi, mënoo ko, ma yàqal la sa liggéey. Au nom de quoi? La ñu war a def ci wàllu secteur transport tey, am na benn xaw ma société la, xaw ma initiative la bu ñu woowee Yango. C'est bien, mais est-ce que normes yi ñu war a jaar jaar nañ ko? Est-ce que ñu, parce que tey taximan bi am licence am di ka dem di ko fay, ñu lay fayloo nangam, di ngay fayloo nangam, ay droit de stationnement, ay yeneen ak yeneen. Nga jël beneen waaye joo xamee ni daa mel ni Mambay yore otoom, jàpp na ni essence am da koy jëlee ci ay citoyens yoo xamee ni ñu ngi bëgg a jógee bërëb sàngam ba bërëb sàngam, mu fayeeku leen loo xamee ni moom la taximan ba doon fayeeku pour yóbbu leen. Moom du fay licence, du fay droit de stationnement, du fay leneen, mais mu ngeek otoom, mu ngay liggéey, ñële di perte liggéey. Est-ce que loolu waruñu ko lijjanti? C'est vrai, c'est une belle initiative, c'est vrai, am na ci réew yu bari yoo xamee ni àgg nañu ci foofu, mais est-ce que kon ñooñu tamit waruñu ñëw seet ci wàllu législation nu ñuy def ba nga xamee ni ñoom it ñu war a fay ni taximan bi di fayee, wala borom Njaga Njaay bi, wala borom bus Tata bi? Parce que ñoom ñëpp ñoom ñoo nekk officiellement ci wàllu secteur transport, mais officieusement am na ñoo xam ne tey ñu ngi leen di yàq seen liggéey. Kon bu ñu dindiwul loolu, mën naa jàpp ni grève régulièrement di nga dégg ñu ne transporteurs yi grève nañ, parce que dañuy sentir menacé wu par rapport ak la ñuy liggéey.
Mam, transporteurs yi.
Transporteurs yi, gis nga ñii li ñuy kaas, peut-être ñoom dañ seen laaxaale li nga xam ne moom moo di grève bi rek, waaye ñoom seen jàmbat moo di concurrence bi nga xam ne moom moo am ci seen biir. Alors Dakar yi, comme ni nga ko waxee, yëngu, parce que presque même kii bi la, ñoo bokk ni ñuy doxalee. Donc je pense que kii nga xam ne moom moo jënd otoom dem di ko def clando, bu fekkee ni yombaloon nañu ko loo xam ne dina mën a dem am licence bi ko may mu mën a def taxi, yaakaar naa ne du nekk clando, ndax ki jënd oto war na xam na yoon bi nga xam ne fa.
Fa ngay jaar ba mu mën a nekk taxi zone noire wala peut-être beneen loo xam ne dina jaar ci yoon. Est-ce que mi ngi am ba léegi ñu lay autoriser ngay def taxi wala déet? Je pense que amatul, parce que waxoon nañu ne dañ ko arrêté woon. Du ñàkk nag loolu ñoon, loolu moo tax peut-être ñu jël seen oto def ko clando. Ki nga xam ne moo def Yango wala Allo Dakar, lu mu ci manti doon, peut-être bu ñu leen yombaloon procédure bi ngir mu mën a nekk comme ñeneen ñi li ñuy nekk, yaakaar naa ne kon xëccoo du ci am. Parfois nag côté boobu lay nekk papier administratif yi nga xam ne war nañu ko wut ngir ñu réglementer ko. Mais lu mu ci manti doon, bu ñu fàtte ne secteur transport bi dafa nef, dafa nef de telle sorte que ku si nekk yaa ngi siy gis sa wërsëg. Gis nga boo demee marché, ay boutique ñooy ubbindoo, te boutique bu si nekk moo dendeex moroom ma, ñoo bokk la ñuy jaay, te ku nekk yaa ngay gis sa wërsëg, sa la nga cay am. Te boo xantew ñu xëccoo ñu, te du tere nag ay boutique day continuer di ubbi ba léegi, te terewul ku nekk moo ngi am sa wërsëg, kenn buuxantewul. Secteur transport bi nañ ko xaj, nañ si xajalante rek. Ku si nekk yaa ngi siy gis sa wërsëg, ku si nekk boo fidéliser say clients, yaakaar naa ne di nga si gis sa wërsëg. Jarul xëccoo, jarul géñante, mais nag ñu réglementé ko comme ni nga ko waxee, loolu tam mën ta ñàkk.
Mame Mbaye Ndiaye, ñu wax ci wàllu politique ak Aminata Touré mi ginnaaw bi ñu tekkee ndomba tànkam, nekkatul député à l'Assemblée nationale. Question yi samp bëri na lool ndax njàppaleeg député yi wàllu ñeel Benno Bokk Yaakaar, ndax ëllëg itam yettoo mënta dal ñeneen ci ñu ñu bëgg futti futti leen foofee ci Assemblée nationale. Question la, tontu bi ak Léopold Tamba.
Coow li yëkkati kaw ci mim réew ñeel mbirum Mimi Touré bi ñu neenal mandat député gi mu doonoon ca Assemblée nationale. Yemut foofu kose, ndax mooma teggi nañu fonction député gi mu gàlloon. Daa mel na ni lu ko yóbbee ci yile noonu, daa mel na ni gisutoon la ñu doon togg ci ginnaawam. Ci lii di mbirum troisième mandat gi mu fas yéene xeex ko, tax naa it ñu lalal ko ab ndëgg sërëx. Ñii mu bokkoon parti ñoom it def ko noon ngir rek dëjiti ko ci banxaasu parti politique ba. Waaye neexul ba neex, li ci politique bi ci suñu réew daanaka ñaaw na ba noppi, ndax ñaawteef yi ñuy ciy nemmeeku. Ndaxam dey suñu gëstu lii ci démb, daañu pàttaleku la xewoon, ñu duppee ko jurisprudence Mbaye Ndiaye ak Cissé Lo. Ñooma ñaar ñooñu àndoon nag Macky Sall mi nga xam ne Ablaye Wade moo ko pal, taxoon na ñu ñàkk seeni poste député, jàppee leen ni ki démissionnaire ci parti Abdoulaye Wade boobee. Ndax loolee mën naa tax Mimi Touré moom it ñu neenal ko ak jurisprudence ba woon wa ilaa mooma premier ministre Macky Sall ba woon mu moo ne ni que moo nekk ci dëkk.
En tout cas li dal Aminata Touré, ñi ngi ko doon càmbar misaalu Moustapha Cissé Lo, Mbaye Ndiaye, ci article 60 bi wax ci constitution bu Sénégal ni boo démissionné ci parti ba la yóbbu à l'Assemblée nationale, da ngay ñàkk sa cëru député. Alors Aminata Touré moom la mu wax mooy musta démissionné ci parti ba mu nekkoon. Gëstub Fatou Lay Mbaye Diop.
Mel mu mel ni ne mujj na am, ndax coalition Benno Bokk Yaakaar daal di nay destitué kii di Mimi Touré en tant que député. Ñoom député APR yi nag, ñoom daal di génne jurisprudence Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye mi démissionné woon ci PDS. Te it ndax nag ñu ngi nekk ci même cas de figure, bu fekkee ne nag article 60 bu constitution bi dafay wax ne bépp député boo xam ne da nga démissionné wala sax ñu daal di lay dàq ci biir législature bi, dañuy rek daal di dindi sa mandat automatiquement. Te it Mimi Touré moom démissionné wul ci ab parti, waaye dafa daal di démissionné ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Te it yenn spécialistes yi ak yenn parlementaires yi di wax ne bureau Assemblée nationale warul rek mën a daal di démettre kii di Mimi Touré. Te it ñuy wax ne mënuñu rek tegu ci ay pratiques parlementaires yoo xam ne mbirum politique la ngir rek daal di démettre ab député boo xam ne peuple bi moo ko daal di élire. Waaye jamono ji moom Benno Bokk Yaakaar di wax lu jëm ci règlement intérieur.
Fatou Mbaye Diop. Alors Birahim, ñu ngi dellu soit ci article 60 bu constitution bi. Aminata Touré démissionné wul ci biir APR. Alors tekki nañu doom ba tànkam, mu xaw a teyloo ay yenn ci ay xel.
Waaw, tout simplement parce que dañoo évoqué jurisprudence Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye. Seulement ñuy fàttali, ñu ngi koy wax démb, Moustapha Cissé Lo comme Mbaye Ndiaye, ba ñuy bañ leen di dàq Assemblée nationale, ñoom démissionné wuñu. Toog nañu ba 2012 bi président Macky Sall falo, dañ ci teg diir, ñu ne faw ñu indemniser leen parce que dañ leen tooñoon. Waaye li valable woon ci yooyu lay jamono, est-ce que valable tey? C'est toujours une interrogation. Est-ce que waruñu tëggaat lu jëm ci wàllu constitution ci li lan mooy démissionner? Ndax da ngay démissionner, yow yaay nangu ne démissionner naa, bind sa lettre ne ni maa bàyyi, wala dañuy ñëw ne ni yow parce que da nga def lu ñuy woowee ay activités fractionnistes ñu dàq la? Est-ce que bu ñu la dàqee nag, bu boobaa yow mi xeex Ba nekk député Assemblée nationale, parce que nag dañuy fàttali ni moom moo nekkoon quand même ki jiite woon lii di coalition Benno Bokk Yaakaar ci bi ñu jëm ci ay élection, ci élection législative yi. Léegi jurisprudence bi ñu bëgg évoquer, est-ce que tey valable na ci lu soxal Aminata Touré? C'est une interrogation. Les juristes diront que article 60 boobu ñu wax ci wàllu constitution, li mu wax dafa leer, mooy que démissionné. Mais yow démissionné woo, mais est-ce que la ngay doxalee sa biir parti moom ak démission du benn? C'est aussi une autre interrogation, parce que bu fekkee ne démissionné woon, waaye ba ñuy toog Assemblée nationale, yow toogatoo sax ak ñi nga bokkal, muy waa Benno Bokk Yaakaar wala waa APR, waaye yaa ngi dem toog ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa opposition. Mais est-ce que duñ la boole ci opposition benn yoon? Est-ce que kon yow mënoo nekk si ñun, nekk suñu biir ba pare di xeex loo xamee ni opposition moom moo ko waroon moom? Donc loolu la ñu war a tëggaat peut-être ci lu jëm ci wàllug muy constitution wala muy règlement intérieur u Assemblée nationale, pour mën a signifier wala xool ne ni diw démissionné ne wala diw démission de fait. Xam nga Ablaye Wade waxoon na ko fii. Démission de fait mooy na ngay doxalee. Yow Macky Sall démissionné woo, waaye na nga doxalee moom ak démission moo yem. Donc jàpp naa ni démissionné nga de fait ci sama biir parti, kon bokkatoo ci sama parti. Léegi léegi lu mu la wala lu mu la mësoon jox ci tey parti bi tax da nga ma ko war a delloo. Ñu wax ko ci ne ni Moustapha Cissé Lo, c'est la même chose, wax ni Mbaye Ndiaye, c'est la même chose, ba fexe lijjanti ba dàq leen ci Assemblée nationale. Mais après dañ leen indemniser, parce que tout simplement dañuy rendre compte ni quel que soit alpha, ñoom ñoo xeex ba doon ay député, xeex ko à la base ba nekk député. Waruñu, parce que njiital parti bi d'accord ci ñuy doxalee, ñu dàqee leen noonu.
Mambay, ñu wax ci situation politique gu Sénégal nga xamante ni bii bis bu ne dañoo mel ni ku nekk ci jamonoy campagne dëgmal 2024 bi nga xam ni jotagul, mais éternelle campagne le politiciens yi nekk, mel ni dañoo fàtte coono ak souffrance su Sénégalais yi, ñoom ñëpp nag, pouvoir comme opposition. Loolaa wundu gëstu Fatmata Diop. Fatmata Diop ci gëstu gamu ñu defal nga xam ni guddeeg bëccëg ñu ngi ci campagne te élection présidentielle yi jotagul. At mi weesu lépp daanaka ay élection locale ak législative, waaye ba léegi Sénégal yi dañuy laaj ni ndax politiciens yi bàyyi nañ leen xel. Tout le temps ci campagne rek la ñu nekk. Bu fekkee jàpp ne Fatoumata.
Ndax Sénégal dafa sóobu ci campagne électorale te nit ñi yëguñu ko? Li koy firndeel moom moo di nag génn yu bari yu sunu ay leader politique jamono ji ci tournée, meeting, voyage ak yu nu mel. Khalifa Sall ba ñu gis mu lancé tournée dox mbokk, Ousmane Sonko ñëw ci nemmeeku tour, Bougane Gueye Dany daal di leen feelu ak tekki jot na wër itam li di réew mi. Malick Gakou lancé Manko Yewwi Askan Wi ci 2024, njiitu réew mi di waajal visite ca Thiès. Ñoom ñëpp nekk ci pré campagne ci jamono joo xamante ne réew mi nga ca tension, nit ñaa ngi tiit, nit ñaa ngi ci ay jafe-jafe yu métti métti économiquement parlant. Mu mel ni ñu ngi ci ay jafe-jafe mu inquiété secteur privé bi, baykat yi tiit ci commercialisation bu gerte bu ren bi, wàllum santé perturbé wu ak liggéeykatu collectivité territoriales yi ak coalition And Gësëm. Problème yépp mu mel ni dañu ko jël dëxëñ ko rek daal di koy sànni. Fan lañu jëm nag jamono ji, ci jamono joo xamante ni itam société civile sénégalaise bi waroon def benn nekk bloc, dañoo tasaaroo, ku ca nekk yaa ngi demal sa bopp. Moo ne de membre yi ku ci nekk amoon na rôle bu am solo booy joué ci ñu indiwaat jàmm ci mim réew, jàmm joo xamante ne fi mu toll nii daa mel ni lu bëgg a nërmeelu.
Alors mam, ci Sénégal googu nga xam ne dañu ko soppi daanaka campagne, toujours ñu ngi campagne.
Sénégal, xam nga ne arène politique la, 365 jours sur 365. Gis nga kii falu, jour bi nga xam ne fal nañ ko ba installé ko sa palais, sa lay tàmbalee politique. Ba ni élection wala dëgg malaatee mu nekk ci politique. Opposition bi du ko may jàmm, moom it du may boppam jàmm ngir liggéey. Nga boo ci amul fulla, da ngay politique ba politique moo lay daaneel. Politique ba nga nekkoon mu fal la, politique bi moo lay daaneel. Te loolu la ñu nemmeeku fii ci réewum Sénégal. Li fi nekk ci ay jafe-jafe, askan wi enu boolu jàmbat lu fees dell, secteur boo laal comme yaramu màggat. Foo sa laal day metti, santé, éducation, lu mu ci manti doon, foo sa laal dafay metti. Mais terewul nag, malheureusement, gis nga sunu ministres yi, sunu députés yi, xam nga sax ñoom ci boppam, ñoom laay gën a joxoñ baaraam. Nga opposition bi, ñoom dañuy def seen rôle, dañuy opposé wu, donte dañuy soxla benn opposition bu nga xam ne bu mature, bu nga xam ne day du opposé wu pour opposé wu, mais dalay wan yoon bi ne la fii baaxul, fii baaxul, nga def ko nga kii. Mais ñii nga xam ne ñoom ñooy répondeurs yi, maanaam ñi nekk ci nguur gi, ay répondeurs laa leen ñuy woowee, parce que Dañuy lii opposition bi fu mu leen tàllal rek fa la ñuy dem tontu le tontu dëkkee tontu guddeex bëccëg. Te lan la ñuy tontu? Des réactions politiques lañ ci def, alors que ku si nekk dafa am lu ñu la jox. Gis nga ñoom soxla ñu leen ñuy dégg si ay discours politique. Lan la ñuy xaar si ñoom? Bilan. Gis nga ñoom lan moo leen di falaat? Du wax kaay yaa fi waxoon lii, yóbbu naa la vaar. Déedéet, normalement seen bilan moo leen war a fa soxla ñu sax di dem di campagne, di battre campagne wala di dugg ci ay question politique wala di tontu tontunte politique. Ñoom la ñuy xaar si ñoom mooy liggéey bañ leen dénkoon ñi war ko def. Bu ñu tolloo si cëppaandaw bi, seen bilan boobu moo leen di fal wala moo leen di folli. Waaye malheureusement fii ci réewum Sénégal da ngay falu di tontunte di tontunte ba fàttee liggéey, ñu daal di lay wàcc waat. Nañ ci bàyyi xel.
Lu toll ci 10 njiitu réew ak juróom ak 70 membre gouvernement daañu teew ci sommet bi nga xam ne dañ ko jagleel wàllu bay dundee ak bay lu la doy nga mën koo dundee fii ci Dakar. Ci Diamniadio la ndaje mi am ni ki tey jii. Banque africaine de développement BAD noppi ngir dugal lu toll ci 10 milliards de dollars ngir financer agriculture africaine fii ak 5 at yi ñu dëgmal ci suñu kanam. Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Afrique mun na dundal njabootam, lii mooy conviction bu njiitu réew Sénégal, nekkit président en exercice bu Union africaine, di kàddu yu mu biral te ba muy tijji sommet Dakar 2 bi.
L'Afrique
Ci taarix, Afrique mosul nekk continent buy wàlli yàlla ngir dund, dem ba jamono di dox Afrique di wékku ci feneen door a lekk. Léegi nag jot na mbir yi ëlbatiku ci ni nga xam ne noonu la ñu jotox ay crise. Àgg nañu ci sële ba yoon am na yoonu Afrique bu am ay tolof tolof tënku ci mbay bu ñuy saxal ci lekk dund bu sooxe. Mu mel ni jamono yi dañu war a wàññi kàddu yi di amal ay jëf. Loolee ka xamal di président bu commission bu Union africaine.
Dans le temps africain.
Dama am gëm-gëm ne suuf si fii ci Afrique faw mu am ay nit yu xarañ yu ko soxali. Jamono yi situation bi ci wàllu dund moo war a nekk ngànnaay ngir ñu mën a xeex nu ñuy demele suñu bopp. Naka la ñu mën a bàkkoo ne dañu libre te ba léegi pour ñu lekk faaw ñu dugal suñuy yoxo ci ndabu keneen?
D'autrui.
Njiitu BAD di Banque africaine de développement moom noppi na ngir dugal lu toll ci 10 milliards ci dollars ngir daal di financer li nga xam ne mooy wàlluk mbay mi fii ci diwaanuk Afrique ci 5 at yi di ñëw.
In the next 5 years, with approval from our board, in direct support of the Food and Agriculture Delivery Compacts.
Sommet Dakar de tàmbali ay liggéeyam ci ay discours yéene ak mbébét. Lu toll ci 15 ci ay njiiti réew boole ci 70 ci ay membre gouvernement daal di nañ teew fii ci Sénégal. Travaux yi war a am njeextal ci 27 ci weeru janvier.
Birahim, ndax ndaje boobu buñ ci génnee mën nañ ci am yaakaar ci bay dundee doy ci Afrique?
Waaw, ñi ma gis de dañoo costume cravate, di dawal seen oto yu rafet, ñëw taxaw, jóge bitim réew, jóge ci yenn réew, dugg avion, lu ñu naan laal avion, ñëw toog fii pour waxtaan lu jëm ci yow Mansour mu yore say tool ak say xar ak say nag yoo xamee ne xamoon lu xew, yëgoo lu xew. Ñu ne la sax dañ la jox yow ak say morom lu tolloog ci 6 000 milliards de francs CFA, 10 milliards de dollars. Mais gis nga waxtaan yu mel nii, c'est très bien, mais est-ce que am na finalité? Est-ce que baykat ba nekk ci biir Afrique bu mu mën a doon, muy Sénégal, muy réew bu mu mën a doon ci biir Afrique, dina ci gis boppam? Parce que dafa am, maa ngi koy waxtaan léegi ak kenn, dafa am lu ñu xaw a soofantalee ki ñu woowee baykat. Dañ la naan c'est un, wax ma sax agriculteur, c'est un cultivateur. Est-ce que waruñoo dépasser stade cultivateur, romb stade agriculteur, mu àgg ci foo xamee ni dañuy doon ay entreprise, ay chef d'entreprise ci wàllu secteur agricole, ñoo xamee ne dañuy yore, même bu dee c'est une entreprise familiale, ñu xam ne papa, yaay, doom ak ay jarbaat ak yooyu fële ca Fongolimbi wala fële ca Ngeexoox am nañu seen lépp, ñu ngeeg xaalis boo xamee ni la ñu bay moom lañu ko bañ ko jaayee, am na lu ñu ci dëgërlaay buñ ci am ba jënd nañu seeni machine, wut nañu seeni jiw, xaaruñu ko ci nguur gi, parce que koo xaar ne ko day ma jox, day ma jox, yalwaan lay doon, gannaaw gi dépendance lay doon. Boo bëggee àgg ci indépendance, da ngay fexe ba nit ñi nga xamee ne ñoom ñoo yore wàllu secteur bu mel noonu, di ay agriculteur wala ay agrobusinessman, nga fexe ba suuf si, maa ngi koy wax sànq ci njëlbeenu wax bi ci bëccëg, mooy ni mu war nañoo ñëw fekk Mansour yore suufam mu néew lool, muy benn hectare ca la mën a yem parce que moom la am. Nga ñëw benn Pape Mante, parce que am na doole, am na tur, am na xaalis, ñëw nangu genn wàllu hectare ba nga yore. Mais kooku di Mansour, nan ngay fexe ba kooku mën a développer, ba mën a développer goxam, Développer li nga xam ne moom mooy agriculture, lu jëm ci lu mu mën a doon ci biir réew mi, ba la muy bay du yam ci dundee ko, waaye mën na ko bay jox ko ay nit tamit di leen ko jaay fii ci marché bi. Je donne un exemple, ñu ne la kilo soble ci jamono 150 francs, soble bi ñu bay fii, mais kan moo koy jënd? Est-ce que ñu ngi leen di ubbil marché yu jënd ko? Est-ce que les conditions sont réunies pour que yow miy baykat nga ne lii man mooy doon sama ci lay doon un milliardaire? Mais va aux États-Unis et dans beaucoup de pays, gis nga ñi ci ëpp xaalis gannaaw ñuy yëngu ci wàllu ay numérique ak yooyu, ñi ci ëpp xaalis, xam na lu ñu woowee ay trust lañu yore, ay li ñuy yore ci ay hectares ci wàllu bay boobu ñuy wax, ci wàllu agriculture, doon ay businessman. Xam lu ñu yore? Ay hélicoptère lañu yore yenn saa yi pour xool li ñu yore ci champ ndax baax na wala baaxul. Ñu yore ay avion ay yoo xamee ni bu ñuy def ba ci pesticides yooyu ñuy sotti pour bañ Ñuy pompe, ay avion la ñuy yore.
Bu ñuy pompe.
Mais pourquoi est-ce que en Afrique on n'a pas ça? Parce que tout simplement dañoo gëmu suñu bopp ci wàllu boobu. Lan lañ gëm? Xam mooy lan? Le gouvernement subventionne, le gouvernement donne des intrants, le gouvernement donne des semences, le gouvernement, le gouvernement, le gouvernement. Ñu ne la on te met 6 000 milliards pour 5 ans. 6 000 milliards yooyu, ñu xool ndax di nga ko gis nii loo xamee ni dina suqali agriculture ci Afrique. Nañ ko commencé ci ñun ñii ci Sénégal. Il y a beaucoup d'efforts à faire au plan agricole. Am na loo xamee ni ñaa ngi ñu koy def. On a un ministre boo xamee ni moom xam na lu jëm ci wàllu agriculture ndax day bay, muy Aly Ngouille Ndiaye. Mais est-ce que am na moyen yi nga xamee ni mooy moyen de sa politique, ndax am na ko? C'est une interrogation.
Bonne question, maam.
Mbay mi day, ni ma ko waxee woon sànq rek, gouvernement bi moo la gën a xam fa muy méttee, moo la gën a xam fa nga xam ne bu fa jaaree mu am saafara. Mooy li ngay wax tamit, Birahim, wàllu moyen, jumtukaay manqué na leen lool, rawatina jiw gi nga xam ne moom lañ gën a yittewoo. Sànq maa ngi koy fàttali que Moustapha Cissé Lo moo leen dénoncé woon. Jiw gi ña ko war a jot dëgg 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 duñ leen ko jox, dafa am ñu koy jox. Waaye léegi boo jotul jiw, nooy bayee ba ngay war a wax souveraineté alimentaire? Yow baykat bi, sa te suuf sa nga xam ne moom nga doon yaakaar di bay di dundee, nga jékki-jékki gis borom doole ñëw fuqati ko say loxo, def la ouvrier, nga di la fay weer wu dee, buñ la fayul doo dund. Yow léegi loolu bu ñu la si taxawul noonu, nan ngay mën a xalaatee souveraineté alimentaire? Demal zone des Niayes fii, maraîcher lendeg gi nga xam ne mooy bu Tëngéej, ñu ngi koy lotissé monté de baykat yi yu bëri mbayum dër fa lañ doon yëngu, légumes yu si bëri daf fa daan jógee. Mais yàggatul dara, boo xefee di ngeen fa dem, doo leen fa gisati tool ya nga xam ne ñu ngi fay yëngu. Gis nga, ñoom ci boppam ñoo la gën a xam nan la naka la soxlawul ñuy woote ndaje bu nga xam ne comme Birahim muy remarque bu am solo bu mu def, ay borom costume ñoo fa nekk. Ñoom xam nga lan lañ xam? Légume bi ñu teg ko seen table, servir leen ko ñu lekk, waaye xamuñu baykat ba nan la def ba daal di koy bay mu dikk seen table boobu. Booy waxtaan yenn yi, da nga ciy boole les véritables acteurs yi nga xam ne les vrais acteurs du secteur, ñu toog wax la ne fii mooy metti, lii mooy jafe-jafe bi, xëj na boo la ñu jàppale ci li solution du am. Waaye nag du dajale ay njiitu réew, lu am solo la nag. Sommet bu Dakar bi lu am solo la, ah dajale toog ñu waxtaan, ku si nekk boo delloo ca réew, expérience bi nga xam ne wala waxtaan bi nga xam ne jëlee nañ ko fi ñu partagé ko. Waaye dana sa baax ñoom it bu ñuy ñëw ñu àndaale seen i baykat, ñu fekk fa suñuy baykat, ñu toog waxtaan, buñ noppee ku nekk dem. Bu ko defee lañ fa doon waxtaanee du yem ca salle boobu rek, joxewaat beneen rendez-vous, maanaam déwén ngir beneen sommet.
Mame Mbaye Ndiaye, journée internationale de la douane tey ci alxames ji 26 ci weeru janvier la ñu koy màggal fële ci diwaanu Saint-Louis. Amical bi boot inspecteur ak officier yu douane yi daañu fa def benn bis boo xam ne randonnée pédestre boole ci itam maye deret ak yeneen ci ay xeetu mbaax-mbaax yoo xam ni def nañ ko foofee, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi colonel Ousmane Kane, ñu teewlu ko.
Suñu amical dañuy faral di def ay activités ak ay actions destinées aux populations ville boo xam ne foofu lañ koy célébrer. Ren nag suñu directeur général des douanes dafa décider que journée internationale des douanes fii Saint-Louis lañ koy defee. Léegi nag ci loolu ñun suñu amical ñu organiser benn randonnée dimanche, et tey nag ñu ñëw fii à l'université de Saint-Louis pour def des dons de sang. Et maa ngi gërëm di sant bu baax étudiants yi ñëw volontairement pour participer may seen deret. Et si loolu tamit ñu profiter defaale benn don symbolique pour ñu jox association des étudiants vivant avec un handicap. Et loolu permettre aussi ñu leen di ñaax ci li ñuy def. Mais warul nekk contrainte. Gis nañu tey ñu am handicap ba pare vraiment génn ci bu baax. Ñu nag ñu ne lépp lu ñu mën def pour jàppale leen dinañ ko def.
Maam, pàcc gu njëkk gi jeex na, ma jox la say lenge nga doxal.
89.7, seen émission.